Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Comme niñ koy waxee, bu fekkee gan nga si seen bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi. Tey nag dañuy dikk si jàngat bu ama am solo jëm si kii di président Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Faye. Ñoom ñaar seen diggante, seeni jaar-jaar, ëllëgu Sénégal, ñoom ñaar lan la mën a jur. Leen si dikk nag ñoom ñaar ñi seen diggante, comme ni ñu ko waxee, ay jàngat yu ama am solo te pertinent. Ñu ngi leen ñaan nga seetaan vidéo bi wala nga déglu début à la fin, di nga comprendre bu baax a baax. Mu nekk révélation yoo xam ne am na solo lool sax, ndax ñu bari jamono bi ñu ngi laam-laamee diggante président Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Faye, naka lay demee. Parce que président Ousmane Sonko dañ koy nommé premier ministre am déet, ndax boobu ba léegi moom président Ousmane Sonko ba léegi kenn déggagu ko mu wax depuis bi nga xamee ne nag résultat yi génn na. Mu nekk nag noppi goo xam ne ba léegi kenn xamagul ana lan lay wundu.
Question bii nga ma laaj, est-ce que dina neex a tontu? Parce que man, comme man du ma militant wu Pastef te du ma militant wu Diomaye, te vraiment au fond xaw ma bu baax a baax a baax waa Pastef naka la ñu doxalee ak, bon, peut-être des fois ma am ay écho seeni yenn problème yi ñu am ak yenn jubóoy. Mais boo xoolee sax Sonko ak Diomaye bi ñu nekkee ci kaso bi, après am na rumeur yu génnoon ba ci man mi sax daan naa ko wax, te loolu moom sax ñoom après dëggal nañu ko, donte dañoo xaw a sàcc film bi, waaye problème jotoon na xaw a am ci seen biir. Waaye Sonko bi mu génnee nee na mosuñu am problème, donte toog na ñun ñaar waxtaan deux fois, te man fii wax naa fi ne Sonko ak Diomaye gisante nañu ci biir kaso bi. Loolu Cheikh Omar Diagne rek dëggalaat na ko barki démb, te waxoon naa ko fii ci panel bi. Voilà, boobu amoon naa ci ay information, du dëgg, te yëgoon naa ne amoon na tuuti coow bu ndaw. Voilà, parce que dañu wax ni ci information yoo woon dafa am ko wax ni bàyyi Diomaye mu nekk candidat moo gën bàyyi Sonko, parce que sàcc Diomaye moo gën a yomb sàcc Ousmane Sonko, du dëgg. Léegi nag bi Diomaye nekkee candidat, loolu dafa mel ni ci li ma dégg jaaxaloon na Sonko, parce que normalement Sonko moo waroon nekk candidat te dafa waroon a génn kaso. Bu ngeen fàttalikoo, Cheikh Yérim Seck waxoon na leen ne leen Sonko léegi mu génn, peut-être avant élection yi wala après élection yi. Bref, damay taxaw fi léegi nag. Man li nga ma laaj ci diggante Diomaye ak Sonko, est-ce que Diomaye dina mën a nekk kilifa Ousmane Sonko? Woy, mën na nekk. Loolu dafay dépendre benn ci Ousmane Sonko, dafay dépendre aussi ci ban comportement la Diomaye di yor, parce que Diomaye aussi, ni ma ko gisee, nitu dëgg la, te dafa mel ni Diomaye république bi moo ko gënal, waxuma la sax Ousmane Sonko, waaye moo ko gënal ay mbokkam, moo ko gënal këram, parce que bi mu génnee kaso nekk ci campagne bi, gisuñu ko benn yoon mu dem seeti papam. Dafa continuer campagne bi. Bi mu demee ba voté pare lañ gis ni ci lay soog a dem ziyaare ji papam. Génn na prison, campagne campagne ba. Donc kooku moom dafa mel ni réew mi moo ko gën a yitteel famem, du dëgg. Donc ki réew mi gën a yitteel ay papaam ak yaayam ak famem, kooku je pense que waxuma la sax Ousmane Sonko. Kon bi ci des, dama jàpp ne Ousmane Sonko objectif am mooy demain wala beneen élection buy ñëw wala fii ak 2029 mu nekk candidat, nekk président au Sénégal. Pour man, Ousmane Sonko, pour mu nekk président de la République, dafay dépendre ci Diomaye lan lay liggéey ci 5 ans yi. Diomaye bu liggéey ni mu war a liggéey te parewul pour nekk candidat 2029, su boobaa Ousmane Sonko bu nekkee candidat moom mën na am sens nekk président. Maanaam bilan wu Diomaye bu ñu demee ba 2024, 2029, su soo bu Diomaye bëggul nekk candidat, Sonko nekk candidat, bilan wu Diomaye mooy fal Ousmane Sonko. Diomaye nag bu deful benn bilan, jàpp naa ni même bu defee Sonko candidat munul amaat mandat. Bu nee du bokk aussi, Sonko bokk, munul nekk, munul gagner réew mi. Bilan wu Diomaye rek moo mën a tax Ousmane Sonko nekk fi président, wala sinon Sonko bu ko leeree ni Diomaye deful bilan, avant bilan, avant mandat wu Diomaye di jeex, mu jàppanteeg moom génn ci biti taxaw à gauche dal ci kaw Diomaye comme ni mu daan def rek, sulle ay mboot ak yooyu. Te su boobaa bu ñu amee problème, damay ragal Diomaye dugal ko ci kaso bi aussi. Attention, mën naa nekk de. Ci politique lañ nekk, ci réew la ñu nekk, te nguur dafa neex. Moo tax man la dafay dépendre ci Diomaye. Dama xamul ndax Diomaye ndax mën naa dem ba digg moom mu wor, mën naa soppeeku, bu soppeekuwul warul. Man je pense que bu liggéey ni mu war a liggéey, wax dëgg Yàlla, 2029 su présenté wul delloo mbatt mi, maanaam Sonko ko fal. Bu dee du ma présenté wu, Sonko présenté wu, Sonko mën naa jël réew mi quoi.
Waaye sinon bu loolu amul, benn bu liggéeyul wala commencé mu génn jikko, gëm naa ni Sonko bu même bu nekkee ci gouvernement bi dina génn. Bu dee pas du continuer ak Pastef, dina dem créer beneen affaire dem ak loolu. Te bu demee jàkkaarloog Diomaye, mën naa jël réew mi. Voilà, man noonu laa ko gisee quoi. Mais gëm naa ni ñoom ñaar nañ ànd liggéey, parce que ni ma leen gisee, gaw ma ni alal moo leen boole wala nguur. Gaw ma ni ñoom ñaar rek kenn ku nekk, gaw ma ni nguur sonal na leen quoi. Mais avec le temps on verra, avec le temps, parce que nguur dafa doy waar de. Sa waaye gisoo waa APR ni ñuy ngaf ngafee, waxuma waa APR sax, waa kër Diomaye, waa APR ñoom xam nañ ni ñàkk nañ nguur gi yàgg, moo tax campagne ñu bëgguñu woon ànd ak Amadou Ba. Waaye waa kër Amadou Ba yi foogoon ni nguur gi ci seen loxo lay ñëw, ñi ngi bëgg a dee. Nguur sa waaye perte ko dafa métti de. Da dëmb ba léegi résultat yi bi mu wàcc sax gëmewuñ ko, di bëgg a dee, mel ni moom réew mi ñoo ko moom. Yow loo xam da ngay laaj Sénégal ay ngay laaj, mën nañ laa jox, mën nañ la bañ a jox, du loo moom nga perte ko di ngaf-ngafi. Soo rëbb saay saay nekk lu fi régime Macky, nekk lu fi régime Ousmane Sonko, da nga yaakaar ne Ousmane Sonko du daj li Macky Sall daj. Ousmane Sonko bu moytul ak Jomaay mii, Diomaye Faye laa sax, Diomaye Faye su moytul dina ci nguuram gi 5 ans yi dina ci daj lu raw li président Macky Sall daj ci 5 ans yi. Waaw, Diomaye Faye ak waa Pastef ñooy maanaam ñooy nekk ñooy yore pouvoir bi gën a sonn soo moytul sax président Macky Sall. Waaw, dama jàpp ne nag lañ daan xeex di victimiser wu ay détenus politique nekk fii di wax naan dañ ñoo bëgg a loolu, nañ ci bàyyi xel te xam ni nag wax dëgg Yàlla war ñu fay tëj ku nga xamante day wax xalaatam rek. Waaw, bu ñu muusee nag, bu ñu muusee provocation yi nga xam ne opposition bi na leen ko def, duñ ci tombe, maanaam erreur boobu duñ ci tombe wu. Parce que président Macky Sall yàgg na wax ay nitam bàyyi leen ñii, mais ay nitam tamit ñoo def ay erreur yu ngand di topp provocation yi opposition bi dañoo provoqué Macky ba gagné ko. Voilà, léegi nag mais xaaral ay ñoom Bougane Gueye yi nii, xaaral rek soo moytu, parce que fi mu nekk nii li Pastef def ba jël réew mi, ñeneen ñi opposé dañuy jéem a def loolu pour jël réew mi. Ay ñoom Bougane Gueye di nga gis, xoolal, dinañ attaqué Pastef mu jaral leen sañu tëj teleem, dina ko seen xaaral rek. Te bu boobaa ci dëggam lay nekk, parce que Bougane ni mu abstenir nii benn côté dina am sens, mooy farul ak kenn, falul kenn. Bu dee côté PDS ni mu def la mënoon def, parce que PDS man pour man il fallait que mu far fenn. Su ko defee surtout ku mel ni Diomaye mu ànd ak moom, nga xam ni loolu dafay wane ni poids wu PDS ba léegi mi ngi fi, parce que seen leader nekku fi te yàgg na dem élection. Bougane mun nañ wax ne musul participer élection bu tax ñuy wax, mais PDS dafa am benn électorat boo xam ni élection bu ñëw rek dañoo war a wax ne PDS maanaam moom moo war a nekk, maanaam par la force da cay day bokk ci élection yi même bu ñu amul candidat. Waaw, loolu PDS dafa lii dafa gën a jëmmal PDS, dafa gën a tax nit ñi dañ koy gën a respecté. Waaw, te dafay baax nag ñii Diomaye bu ñëwee ba dal mu fexe ba PDS jotaat lépp lu ñu war a jot.